Appel vidéo ba doon la naan woon kii.
Simmeeku ngeen koy waaw.
Kaay wan ma ko, bu ma ko nëbb.
Waaw.
Dañ naan.
Ah.
Dañ naan.
Dañ naan kaay wan ma ko, bu ma ko nëbb. Kaay kaay.
Yër ma.
Kaay wan ma ko.
Yéen de xam nga am na ay musiba yu nekk ci internet bi yoo xam ne loolu moo leen ko teg rek.
Kii dama ko bëgg.
Loolu rek koy
Ah mais
Nee nañ bu la sa borom kër Mais oustaz, dañ ne sa borom kër lu mu la wax war nga ko def wala diggante ñaari way dencante yi wala non?
jekki-jekki mer rek. Mën a toogaade dara nga mer rek daal ni réel foo mën a jaar te day sutura su amutoon, guddi su amutoon, nëbbalante su amutoon.
Loolu waroo ko defal sa borom kër. Ah, dañ koy leeralal kon nañ ko.
Lan lan?
Père.
Billaay kon
Maanaam dañ ne sa borom kër
Père.
Waaw.
lum
nee naa la
Waaw,
la wax pour nga
a sàcc boo
Sophie, nañu dégluwante
bégal ko war nga ko.
gis fukk topp
yéen ñaar, ñu xool kan mooy
Déglu Sophie, Sophie.
ko di ko yuuxoo ko dàq.
posé question bi. Xaaral père
Fukk yooyu am
Xaar ma daaneel.
daaneel ma ñëw ci
na ca ñaar
Damay
yow nga posé question bi te dama war a dem ci Benoît.
ñoo xam ne def nañu loo xam ne billaay su feeñoon nu ba sàcc.
Sophie nga ne jëlee sa micro.
Mais Sophie dafa am question bu muy posé à Seyda laata may ñëw ci Benoît.
Sophie, jëlee sa micro.
Ay.
Damaa yaakaar ne dañ ne sa borom kër lum la wax nga defaral ko, loo ko defal dagan na.
Waaw.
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 Kon boo doon appel vidéo ak sa borom kër mu ne la dama laa soxla, foofu ban position nga war a jël?
Ah, waxuma foofu de Mohamed Mbaye, foofu ci la.
Yéen borom xam-xam yi ngeen gindi ñu ci.
Ah, sa borom kër lu mu la wax ba mujj ba mu dem ba na la xawiku.
Papa, waa damay laaj borom xam-xam yi rek.
Déjà man dama lay dimbali rek, man duma borom xam-xam moom gaa. Mais xam nga
Ah, yaa Seyda, xeebuñu sa xam-xam de.
Doy nga ma, doy nga.
Sophie, dafa am loo xam ni dafa am loo xam ni dafa wóorut.
Ah, soo attee loolu de
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, sa borom kër lu mu bëgg ci yow
ne la woon ma say awra. Ah.
dagan na.
war na ko war a am, mais day fekk mu nekk loo xam ne aussi lu neex Yàlla la.
Dëppoo nag aha.
Waaw.
Lu gërëm Yàlla, lu Yàlla gërëm.
Mais ba mu des nga xaweeku di ko photo di ko xool.
Su ko gërëmul boo ko ci toppee yéen ñaar, bu Yàlla duma yéen ñaar yëpp lay duma.
Léegi en temps normal, est-ce que ñaari waay dencante yi mën nañu gisante?
Waaw.
Ngeen baal ma ci question bi.
Waaw.
Ni la ni yéen ñaar am ngeen droit gisante en temps normal, ku ci ne yaramu neen.
D'accord. Am ngeen droit.
Waa léegi bu nekkee fee nga nekk fee mu bëgg la gis yaramu
Am
Déglu naa ci lu ci Oustaz
neen, ban moment la
ngeen ci droit.
Iran wax lu am solo.
dagan ak ban moment la daganul?
Wuyu ma heure bu ko neexee.
Ok.
Ah, su ko neexee.
Waa, maa ngi ñëw papa, xaaral rek ma.
Papa, si xam-xam la ñuy wax bàyyi.
Am na droit sa yaram lépp nga wan ko ko moom waa ji am na droit parce que amul tax.
Waaw, d'accord, waaw. Man jaayil laa, waaw.
Déggal.
Moo joxe can fi mu ne nii, moom moo la moom. Am waaw, moo la moom waa.
Moo la moom. Ba tax na.
Lu la neex woon ko.
Bu la nee wan ma
Waaw, su la nee won ma.
Waaw.
war nga ko war a mën a wan. Xaaral ma daane papa.
Nga won ko ko.
Papa, foo jëm?
Ah.
Foo jëm?
Yaa Seyda, ba alxuraan ngay wax.
Ah.
Daane la ko ba xaaral. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, dinañ déggoo,
Ci alxuraan la ne.
Kii dina ma rey.
toogal rek.
Ci alxuraan la ne.
Papa wuy ma.
Waa régie, léegi am na lu ma leen envoyé lu ci oustaz Iran waxoon, nañ ko jéem a génne comme
Fii ci alxuraan. Mohamed Mbaye mi ngi ci alxuraan.
Papa, xaaral ma daane rek, dinañ déggoo.
ça ñu génn ñu seetaan ko.
Xaaral ma dem.
Yaa Seyda, li nga wax
Parce que munoo leen ko daganal ñaar ñi dëkk mën a gisante ku
Waaw. C'est que xaaral.
mu ne su la nee
ne ni la sa
Waa
won ma nag ma won.
kii
Lu si rëy.
léegi xaaral léegi wuy ma.
tere ko ñaar ñi dëkkul.
Yéen ñaar.
Papa, xam nga sa
Leyti Ndiaye,
Ñeme ngaa xawi ko di wane.
papa, wuy ma, ma leeral tuuti.
Waaye yow.
bàyyi ko mu lay papa,
Léegi
Waaye dëggal bon waa mu ne ñeme naa xawi ko di.
bàyyi lii ci jàmm tamit. Waaw, bàyyi ko, waaw, bàyyi ko papa, bàyyi
Man maa fan nga déggee mu ne déggal Benoît mu ne ñëwee naa xaaweeku? Fan laa xaaweeku? Man maa la ne dégg Benoît nee na day xaaweeku.
Waxoo ma léegi na ma yow waxuloo ma léegi na ma bon waa nag non man ah yow man na laajuma la léegi sa diggante ak Yàlla.
Man maa la ko wax. Yow Safia atte yow nga ne déggal Benoît nee na day xaaw. Man fan laa la waxee damay xaaweeku? Musuma la wax damay xaaweeku. Waaye yow fan lay xaaweeku?
Yow yaa ma ne nga won ko, su la nee woon ma nga won ko.
Waa léegi dama ne damay xaaweeku. Du kii moo ne l'islam.
Waaw, mais loolu xawee ko mën ngaa woon dama ne diggante solo sumi ko mais xawi ko du ci dox.
Waay. Waaw. Lan la xaaweeku kii?
en kay.
Mun nga wàccee tubéy?
Nan la koy mën a wonee?
Mouhamed, waxal kii mu arrêté.
Nga wàccee tubéy? Nooy xaaweekoo?
Dama fat,
Xam nga li xaaweeku?
Mais mënoo koo won lëf te ba xawi ko.
dama fat.
Waaye yow xaaweeku. Yow yaa xaawe, man xaaweeku ma de.
Ah, mais lëf des ko wane te xawi ko.
Looy xaaweekoo? Luy xaaweeku?
Wolof yi ngay làkk dans na.
Waay xaaweeku.
Lëf lu ne mënoo koo wane ci këru àdduna te
Xale yi dégguñu wolof boobu.
Xam nga luy xaaweeku? Xam nga luy xaaweeku?
Xale yi non non, ñun dégguñu wolof boobu.
yow man ngay wax xawi ko yow.
Non, ñun non non, ñun dégguñu wolof bi
Yow ma yow laa xaaweeku? Luy xaaweeku?
Waa,
Déggal mu di ma laaj lan may xawi
ngay làkk. Suñu
Lan mooy xaaweeku?
ko.
génération dégguñu wolof boobu de.
waa, toogal.
Ay yow.
De façon
Utiliser beneen mot.
Yow daw ba sa xaaweeku sa ñaari tànk yi jóg nga may
dañ ci am léegi benn élément bu oustaz Iran waxtaanee même chose.
Iran nga wax.
Benoît xaaweeku.
Xam nga yow Iran nga gëm yow nga ne.
Génne li Iran nga wax. Waaw, waaw, moom laa gëm.
léegi ma daaneel.
Léegi moom Iran am na lu mu ci leeral te dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, man lu ci Iran wax rek.
Waa régie ñu ngi ci rek te
Waaw, lu Iran wax.
Waaw mais Mohamed mi ngi si plateau bi.
dinañ ci ñëw léegi.
Non, yaa Seyda jigéen la te
Yaa Seyda ngi fi, oustaz Mouhamed a ngi toog.
Waa léegi xaaral ma daaneel, léegi xaaral ma.
li nga ma wax léegi neexuma de.
Waaw, bàyyi mu daaneel père.
Ah.
Waaw, bàyyi naa ko.
Léegi c'est que man su may wax du ma seet xëy na lu ma arrangé wala damay wax li nga xam ni loolu laa foraatu.
Moom la Yàlla wax.
Sa borom kër, sa borom kër mu nekk Sénégal, mu nekk bitim réew, fu mu mënti nekk, bu la soxlaa nga taxaw yéen ñaar kese, ngeen tëj seen buntu, mu taal téléphone am, nga taal sa téléphone, bu la neexee ngeen waxtaan.
Yàlla waaw. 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 Déedéet, kii maanaam pour li bon waa wax woon.
Nga wan ko, waaw.
Man lan la bon mooy mais
Papa, bu la neexee nga xam nga papa yow Kajoor nga dëkk.
Bu la neexee nga wan ko.
Papa wuy ma, Kajoor nga dëkk, ay kilifa ñuy seetaan, damay wodd wax ji, bu la neexee ngeen waxtaan.
Alima, da ngay arrêté de Alima.
Waaw.
Baax na.
Léegi nag danger bi mooy après, non, dama lay wax danger bi ci nekk rek mooy su nekkee man photo naa wan ko,
Ruube ay ruube.
Waaw.
moom mu photo wan ma, mu téye ma téye, ëllëg ñu am problème maak moom, mu jël photo ya nga xam ne moom laa ko doon yónnee, dagan na de parce que sama jëkkër la, du sama far de, sama jëkkër la.
Waaw. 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 Waaw.
ci kër la woon.
Waaw.
Ma photo wu yónnee, ñun ñëpp dañ koy def, dañuy photo yu rafet yónnee suñu borom kër,
Waaw.
Borom kër?
dañ koy def, moom moo koy xool ni dara nekku ci.
Waaw, photo, waaw, photo.
Mais su mer amee, moom mu jël vidéo yi def ko ci internet, kooku moom la concerné.
Lépp kay.
Laahi.
Mais yow la nga doon def, defoo lu araam parce que defoo ko ak góoru jàmbur.
Nekkoo woon si mariage nga nekkoon.
Parce que day am góor yoo xam ne dañuy nekk Europe 2 ans, Papa, 3 at, 4 at, sa soxna nekk di la xaar.
Doo ko gis.
Yaa ngi dégg, doo ko gis, doo ko dégg.
Doo ko gis.
Waaw.
Léegi am na ci jigéen ñoo xam plaisir bi ñu ci am mooy: allo, loo sol tey? Lii laa sol. Loo togg tey? Lii laa togg.
C'est vrai.
Ngeen di waxtaan yéen ñaar di bégalante, da araamul de. Sa jëkkër la.
Loolu mooy waxtaan bi sax.
Da ngay commandé couleur yi sax.
Waaw, léegi nag mu ne la suba lii laa bëgg nga solal ma ko, nga dem jënd ko.
Bu leen ko déglu de.
ñëw C'est li may wax nii.
Non, man warnante bi laa wax.
Waaye yow père, bàyyil wanante gi.
Waaw papa, loolu laa lay
Mais bàyyi ma ma laaj.
Ay père, bëgg nga wanante gi.
Loolu laa lay leeral nii.
Ku ci nekk liñ lay wan yaa ko moom, kon kay amul problème.
Dagan na.
Ah papa, suba mu ne la dama bëgg nga solal ma.
Arrêté yéen tamit.
Wuy ma, suba mu ne dama bëgg nga solal ma.
La ilaha illallah.
Suba mu ne dama bëgg nga solal ma ensemble bu rouge. Nga dem marché jënd ko, ñëw solal ko ko, wan ko ko, ni ko lii laa sol tey.
Waaw
Très bien.
Danger bi ci nekk rek mooy ëllëg su mer amee, ndax ku góor ki du def la Alquran waxoon ni wala tansawul fadla baynakum, maanaam teraanga bi nekkoon seen diggante bu leen ko fàtte.
Baax na.
Mais yaa Seyda, Dafa nekk à l'extérieur que yooyu aussi mu dagan.
Loolu rek mooy danger bi.
Waaw.
Parce que papa, même da nga posé sama question. Parce que tamit, est-ce que loolu am na teggin?
Lan?
Est-ce que am na teggin?
Lan?
Ah.
Loolu
Teggin ci biir néegu sëy.
Waaw, bàyyi ko mu laaj.
Laajte la damay laajte nànk rek.
Ci relation.
Nànk rek damay laajte.
Maanaam sa diggante ak sa borom kër.
Yaa Seyda tey
Damay laajte.
Waaw, sa diggante ak sa borom kër.
jaaxal nga ma de.
Sa borom kër mu nekk fële, nga nekk fii.
Waaw.
Xam nga yéen a ngi ciy xalaat sax après ay divorce bu divulguer photo yi et tout.
Voilà.
Mais est-ce que am na teggin? Xam nga dañ ne bu fekkee da ngeen nekk yéen ñaar, yow, moom ak Yàlla. Internet moom, ku ne xam ne ni ñun moomuñu ko.
Waaw.
C'est des choses yoo xam ne ñun on ne peut pas, mënuñu ko contrôler au fait. C'est-à-dire tu sais même pas ba xam yéen ñaar rek a nekk ci live boobu ngeen di def, xamuloo ko. Donc est-ce que am na teggin déjà?
Loolu laa la wax, ma ni la le fait que moom mi ngi ci néegam tëj buntam moom kese, yow yaa ngi ci sa néeg tëj sa buntu, yéen ñaar kese.
Waaw.
Yoonu kenn néew ca. La ngeen di def yéen ñaar ak la ngeen di wax yéen ñaar la concerné, da ngeen a dagante, ay jëkkër ak jabar ngeen.
Mais Sofia xamal na la ne internet doy na waar, doy waar.
Waaw, loolu laa wax, mooy conséquences yi.
Xamoo sax ndax ñu ngi lay yëddu am
Loolu la, mais xam nga dañu nekkoon ci ndax mën na nekk wala mënul nekk. Lu mën a nekk la, ndax du sa far, sa jëkkër la.
Ñu ngi lay yëddu wala.
Dagan na ngeen bégalante, mais nag danger bi mooy ëllëg.
Papa, non, quelque chose est sûr.
Mais yaa Seyda,
Waaw.
Sofia, boo ko doon fay ay milliards du ko def.
côté boobu.
Man boo ma doon fay ay milliards du ma ko def. Mais xam nga li tax ñu voilà Non, boo ñu doon fay ay milliards peut-être duñ ko def, donte dagan na, parce que effectivement ñi ngi ciy xalaat yeneen, mais day baax bu ñu toogee ci plateau yu mel ni ñu xam lan moo dagan ci diggante ñaari way dencante yi, parce que bu fekkee sa borom kër, yéen ñaar boo leen nekkee mën ngeen gisante, ku ci ne ni la sa way jur juree woon, kon waruñu ko xañ ki nga xam ne nekku fi, soxnaam nekku fi, donte danger mi ngi si.
Côté boobu, parce que peut-être dunduñu ñoom li ñuy
Jël naa exemple ñi nekk ci plateau bi, peut-être tey donc sa jëkkër, tey man sama jëkkër dëgg la daf may dagan, mais bu ma ko waxoon, je vais réfléchir 80 fois tey avant ma koy def, ndax conséquences yi ñu wax.
Li ñuy ragal rek, li ñuy ragal rek mooy
Mais dagan na.
Mais yaa Seyda, am na loo xam ne dama la ko bëgg a poser parce que on parle d'internet.
Doo ma Doo ma réfléchir boobu.
Xëñ na même su daganee.
Waaw.
Même su daganee xel mën na kaa
Pourcentage bu bëri ñu koy def.
Waaw, nañ déglu Maya. Aha.
Même su daganee, man je me dis que xel mën na kaa bañ a nangu dans la mesure où yaa ngi toog di xalaat su divorce amee.
Ah.
Te internet, moi je me dis c'est une troisième personne, parce que yaa Seyda, dangaa ni ngeen tëju seen biir néeg yéen ñaar ngeen wanante, dagan na, mais internet c'est une troisième personne, c'est-à-dire soo jëlee sa photo envoyé ko, nan la def ba àgg ci sa jëkkër?
Oui.
C'est-à-dire que am na beneen nit bu nekk derrière bu jël photo boobu avec des logiciels envoyé ko sa jëkkër.
Un circuit.
Moi je me dis que internet c'est une troisième personne, nekkatu leen yéen ñaar kase, mais vous êtes trois, parce que y a internet. Internet c'est une personne d'après moi boo xam ne c'est géré par des personnes. Man côté boobu lay waxee, xel man boog xel nangu ko.
Nangu ko.
Voilà. Nangu na ko, mais internet également c'est une troisième personne. Man je me dis internet c'est une troisième personne.
Désolé.
Li ngeen di wax nii daal.
Troisième personne bi nga jël def ko internet.
C'est-à-dire que am na seede.
De
Yaa Seyda, n'est-ce pas, entre intimité entre ñaar góor ak jigéen warul am seede.
Maya, boo génnee sa kër, si tu as envie de parler à ton mari, looy jël?
Téléphone.
D'accord, mais ça ay awra, on parle de la partie intime, c'est-à-dire man yaa Seyda, côté boobu sax laa koy gën a laaj, n'est-ce pas? Soo nekkee yàgg sa borom kër, warul am troisième personne su ngeen di def des choses yi nga xam ne dagan na, mais Prospère waru koo gis.
Su ma la nee soo tëjee sa buntu kay jeexal na wax.
Voilà, du coup moi je me dis que internet c'est une troisième personne boo xam ne seede la d'après man.
Base de données.
D'après man.
Balaa sa photo yaa sa borom
D'après man. Donc man je me dis que waxante leen ci neex, mais jël ay affaire di ko envoyé, man sama xel boobu nangu ko.
Alima, waa régie, su fekkee élément boobu pare na, ñu signalé ko comme ça ñu seetaan ko, parce que Oustaz Iran
D'accord, la morale.
Moral bi man boog Man nangu ko.
Morale yow day wax. Mais faudra ñu dimbali ñi nga xam ne tey amaana dañu koy def ak seeni borom kër.
Pourtant am na fi ay femmes yoo xam ne sax mënuñu am loolu. Léegi xam nga lan la ñuy def? Dañuy dem jëndi ay affaires yoo xam ne ñu ngi koy jaay ci réew mi.
Ay.
Ay mbir yoo xam ni.
Xam nga Solo li ñuy wax ni lana am solo ba am solo.
Ay mbir yoo xam ne dañ koy jëndi. Waaw.
Ñaar ñu xës ba dencante ak secret bu nuñ mun a am, Kenn amul droit génn toroxal sa morom.
C'est ça.
Loolu kenn amul droit toroxal sa morom.
Tout à fait. Tout à fait.
Foofu la ngor di feeñee.
Tout à fait.
Wax ji yëpp loolu la.
Mais li may wax nii, jigéen ñi am na ci ñoo xam ne ñu ngi wuti ay moyens.
Mais góoru Sénégal ñu ci bëri boog ay ñu ko sañ a
Tout à fait.
Waaw, mais ak ay góoram.
wax boo divorcé ak ñoom dañ lay enal.
Ñi ko góor ñi góor li ko góor di def jigéen sax, li ko góor di def jigéen sax moo ëpp.
Dañuy mer.
Dañ lay enal.
Li jigéen di li ko góor di def jigéen pour yàqal ko, toroxal ko, pour jàpp ne effectivement ay affaire am late nañ ba beneen góor dootu ko bëgg.
Waaw.
Loolu moo ëpp nag fii, te loolu sax bokkul ci ngor.
Loolu rek.
Bokkul ci ngor.
Loolu mooy problème.
Parce que kooku jàppal ne moo la jural doom joo xam ne bu ëllëgee ñu ne ko sa awra yaay, sa bàyyi ko dugaloon ci internet, ne serait-ce que pour ta famille, ne serait-ce que pour tes enfants.
Deuxième bi mooy
Góor war naa dépasser fu muy xeebloo jabaram, ne serait-ce que pour sa progéniture.
Prosper, deuxième bi mooy ponk bi gën a am importance sur la relation entre ñaari doomu aadama. Waxuma la borom kër sax, muy sutura. Nga xam ne nit da nga war di ko doxalee, di ko waxee, surtout ñaari nit yu ñaari way dencante.
Ci ngor ngeen koy laajtante.
Merci.
Gérer leen ko ci ngor.
Sutura.
Mais
Bëri na ci couple yu mu nekkatul. Da nga jëkkër ji nekk na fële, jabar ji nekk na fee, yaa ngi bëgg nettali say xarit. Mouhamed wax na ko sànq, li ngay dund ak sa borom kër. Sa borom kër ma nga fële en Europe, bëgg nettali li nga xam ne mi ngi koy dund ak soxnaam. Donc sutura yooyu bu fekkee ne doom nekkul ci doomu aadama, pour man amatoo dara, parce que sutura mooy nit nag.
Sophie, gis nga internet netul.
Ah.
Sophie.
Sutura mooy boo jëlee sa photo jabar joxe ko kañ amatoo sutura.
Oustaz nee na internet netul.
Sophie bu mag, internet netul.
Jóge naa bu ndaw, maa nga ca bu mag.
Xam nga internet lu tax netul? Am na ñoo xam ne sequñu internet, waaye saa yu coow lu tàng amee ci seen diggante ñoom ñaar, nga dégg ko jigéen ko wax ci kanamu ay mbokkam la mu seq ak jëkkëram ci biir.
Dëgg la.
Gis nga ñiy enregistré tës ci kër gi rek. Day am ñoo xamante ni tey jii gis nga moytul góor bu doyal wala jigéen bu doyal.
Wallaay.
Da ngay moytu góor bu doyal ak jigéen bu doyal. Gis nga góor bu doyal, dootoo fexe ba mu wax ci ndaw si mu doyal lu baax. Bari na tës booy déglu, yow nga koy àtte sa xel rek, ki ñëw di def tës mere nga ko bu yàgg yàgg yàgg. Bari na góor bu doyal yaa Seyda, gis nga góor bu doyal bi mu départ rek soxna si mën nañoo def 15 ans kenn du leen dégg. Mais gis nga bu gisee leneen wala mu doyal ci ndaw si, day départ ci bi ndaw si ñoom ñaar bi ñuy xamante. Salte ndaw si daf koy génne di teg, muñ naa ba tàyyi tilimu ndaw si daf koy génne di teg, xaye di ndaw si day koy génne di teg. Mais góor tant que mu ngi sëy di yëg ni kii mu nekkal am na cofeel ci seen diggante ñoom ñaar, loo ci mu couvrir ko.
Loo jàppee doyal denc. Ndax boo doyalee da ngay wàcc. Léegi doyal denc ci ban catégorie lañ koy dugal?
Benn affaire, Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh, soxnaam dafa ñëw ni ko mindaan bi dafa ëmb. Mu ni ko affaire am la.
Waaw.
Mu ni ko mais nee nañu yow yaa ko ëmbal.
Mais loolu sama affaire la.
Mu ne Affaire la. Mu ni ko damay ñibbi sama kër baay.
Ne ko loolu sa affaire la. Waaw waaw. Ku nekk na lijjanti bosam. Ay ca benn.
Non, waaw, pour terminer ci cadre bi rek, damay ñaan Yàlla sénégalais yi, comme que ñun ñoo nekk suñu dëkk bi, nañuy suturaal nit. Parce que jël sa photo soxna boo xam ne franchement am ngeen bu dee 3 fan sax de bonheur, mu neex nga kontaan, ngay jël ay photo am di koy tasaare parce que lan, xuloo ngeen, bëggatoo beneen affaire. Te am na lu ma la bëgg a laaj ci genre affaire yooyu. Jigéen boo xam ne dafa sëy, nekk kii nekk bitim réew ak kii nekk fii. Jigéen bu tas, rafetaay bi Yàlla di defaat si moom, man looloo ma jaaxal.
Bu nekkee ci dëgg.
Waaw.
Bu nekkee ci dëgg.
Parce que góor bi loolu lay gis après xol bi di xoccarriku di bon.
Déggoo ñu ne la moytul góor bu doyalul.
Wala des fesses qu'au moment de s'asseoir.
Gis nga góor bu doyalul, fu mu gisee tuuma, day teg ci sa kaw. Parce que xam nga lu muy def, saa yu déggee day xool sa entourage bi la gën a jege, danaan waa ji de bu xamoon li ma xaw si ndaw si dina ci teel a daw ba muy génn, ndax ndaw si li tax ma bàyyi ko mooy dama ko bett ak góor, wala ndaw si lu tax ma bàyyi ko damaa gis ci téléphone am naka sudul noonu. Mais am na tamit góor ñu mel, jigéen ñu mel noonu. Tey bu doyalul ci góor, li ñuy mottali ko mooy wut sëriñ. Ñoom bu waaj am beneen soxna, jaral na leen dem Casamance, jaral na leen dem Kirikoro. Gis nga sëy ki ci gën a rafetal, ñoom ñaar buñ teqalikoo kooku la Yàlla gën a sagal, kooku la Yàlla jàppale.
Mais nag bari na si tamit góor yu galant yoo xam ne bu ñu tasee tamit, seen waay dëgg lay nekk, dañ koy jàppale quoi.
Am na ci góor Benoît, benn am na ci góor yoo xam ne bu ñu divorcé ak jigéen, dinañ la suul ci armeel yi, dinañ yàq ci armeel yi suul la, dinañ la aj ci guy yi, dinañ suul sa tur, Dinañ lakk sa tur, lu bon lu nekk dinañ la ko def.
Dootoo amati jëkkër.
Xolal, am na ci ñoo xam dañuy dem sax ba doom yi nga xam ne yow ñoom nga am ak moom, doom yi dañ leen di liggéey pour bëgg doom yi yàqu.
D'accord.
Dinañ la topp yow, dinañ topp sa doom. Bis boo amee jëkkër sax, sa jëkkër sax mën nañ ko topp. Donc am na ci góor yoo xam ne bu ñu doyalul duñ la bàyyi ba keroog ngay dee.
Yàlla.
Boobu tam am na.
Loolu moom am na moom.
D'accord, Aïcha, benn ñu bàyyi la nga déroulé laataa ñu dem ci Mohamed.
Léegi Jigéen yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, Ngir Yàlla na Sénégalais yi toog fii des fois di leen ñaana, di leen ne gàcc ngàllaam, parce que am na góor yoo xam ne li may wax, jigéen day xëy 8 heures du matin ba 2 heures du matin di koy liggéey, dafa na jëkkër ji toogal kër ga, surveiller xale yi, man je vais gérer tout. Bari na. Billaahi.
Bitim réew.
Bitim réew.
Te jëkkër ji dara dalu ko, mën naa liggéey.
Te jëkkër ji dara dalu ko.
Góor googu xaw na ñàkk jom tuuti de.
Loolu ban foo ko gis benn?
Góor kooku xaw na ñàkk jom.
Y a des tresseuses.
Yaa de.
Ñoo xam ne dañuy lett.
Waaw.
Dañuy xëy 8 heures du matin.
Waaw.
Di liggéey ba 4 heures du matin.
Waaw.
Ne jëkkër ja.
Waaw.
Si, parce que des fois bu xoolee.
Doit refuser ça.
Non, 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 attends, attends, vas-y.
Des fois bu xoolee.
Waaw.
Ñu am ñeenti bant wala juróomi bant.
Waaw.
Ñu nar ko yóbbu, bant bu nekk ngay fay ay $200, $300, affaire yooyu pour ñu leen di kii.
Waaw.
Mu ne ko man dinaa gérer, toogal si kër ga. Wala nga may ngay def transport bi. Loolu bari na, bari na. Te loolu daf koy gérer, ñu gérer ko. Moo tax ma ne il faut que nga tukki pour gis yenn situation yi.
Loolu de yow rek yaa ko gis benn.
D'accord, jërëjëf, merci. Ñi may déglu xam nañ ne loolu am na aux États-Unis.
Non, yow rek yaa ko wax de. Kooku ban façon góor la yow?
Boo buggee man rek ko
Ba yow ban façon góor ngay wax nii?
Mais
Ban façon góor ngay wax yow? Et pourquoi man góor ma dem wuti man 8 heures du matin ba 4 heures du matin, yow nga uuf xale yow?
Waaw, mais am na loo xam ne moo tax ma ne la des fois. Neel jigéen ñi Ma ne dama la ne
Benn arrêté li ngay wax nii. Yow yaa ko gis li père di wax nga naan ko père foo ko gis. Yow tey man maanaam la foo ko gis yow?
Wax dëgg Yàlla.
Foo ko gis? Ban États-Unis? Ban état?
Am na ñoo xam ne mun nañ dugg woote.
Ban état?
Kii.
Ban état?
Si 50 états yi.
Waaye benn arrêté.
Ma ne si 50 états yi.
Mooy
400 états am nañ ko. Prof. Bu mu la naqaree, tu n'as pas immigré. Dem ñëwaat, yow immigré woo, man dama immigré fu ne. Boo immigré wul nag, da nga siy xaw a mandu parce que gisoo lu bari. C'est ça la réalité. Man li ma la wax dafa am. Jigéen nekk
Li xew jamono, li xew jamono yonent bi xam nañ ko te
D'accord, jërëjëf. Jigéen nekk na, ma ne la jigéen nekk na bitim réew.
Na 27 ans États-Unis.
Ma ne jigéen nekk na, jigéen nekk na, ma ne waaye Jigéen si cela veut rien dire.
27 ans États-Unis. Ñooñu rek ko neex.
On avance. Man je suis pas le thème. On parle un thème boo xam ne pour ku nekk am lu mu si retiré. Dama ne am na ñoo xam ne loolu daf leen dal te ñu ngi koy assumer.
États-Unis. Waaw. Dafay waas.
Te coow jibul.
Dafay toog.
Am ñoo xam ne bu ñu
Day fóot. Di fóotal jabaram moom ak
Am na internet buy dëggal sax li nga wax, nee na gis na ko moom.
Non, dafa dafa bari.
Internet bu ko
Man li may wax dama ko dund, dëgg, astafurlah, dama ko gis, gis ko, gisaat ko, gisaat ko.
Ne astafurlah.
Dama ko gis, gis ko, gisaat ko laa la wax.
Nga ne ko Sa jigéen lay dooleel.
Dama ko gis, gis ko, gisaat.
Lépp lay def lépp.
Kan man ma ne.
Lépp dafa
Wuy ma.
Dund
bi mën na kaa dund ak ki mu jege ak ki
Eh déedéet, man su fekkee li ma dund, man su fekkee li ma dund.
Dañoo neex de ñii.
Eh wuy ma, man bu fekkee li ma dund.
Yow yaa ko wax.
Ma ne bu fekkee li ma dund man, déglu ma bu baax. Maa fi jëlee sama jabar.
Fóot ak passé Jigéen da ko koy.
Yóbbu ko États-Unis.
Waaw.
Defaral ko këyit.
Waaw.
Utal ko liggéey. Muy liggéey, may liggéey. Musuma lekk dërëmam.
Dëgg la.
Man bëgguma woon wax sama
Jo kenn yow ndem bul wax si yow, bul wax si yow.
Dërëmam.
Bul wax si yow. Ay ci continuer, bul wax si yow.
Jural ma ñaari doom. Yaa may dégg? Waaw. Ma yóbbu ko nag, bi ma amee kayit dama ko yóbbu. Tooguma di xaar ay non dama ko fi non dama am kayit yóbbu ko.
Ah, papa, yow kan ngay waxal fee?
Lay waxal.
Yaa may dégg? Léegi l'autre problème.
Ah tës.
Am na jigéen yoo xam ne ñu ngi fak seen jëkkër, ñu bokk compte. Ñu bokk compte.
Jigéen rek.
Jëkkër ji jël xaalis bi takk si ñaareel.
Dëgg la.
Mu toog di koy muñ. Donc ne prenons pas benn portion jigéen boo xam ne, et c'est ça que je disais avant, man su may takk, franchement tamit dinaa xool ki may takk, ban communication laa am, ndax kii naka la mel, ndax su ma ko yóbboo, su ma demee nag ba amatuma si yow confiance, du ma jël sama xaalis di lay yóbbu bitim réew. Dama lay ne xam nga lan la, xool naa ba xool, wóolootuma la fii, util jëkkër, fase naa la.